Maaleykum mbokk ñi seetaan à travers MPROD TV, ni ma leen koy waxee chaque jour, ma lay amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen biir MPROD TV. Nee naa leen chaque jour lu bees laa leen indil, chaque jour neex seen xol laa leen indil, mais chaque jour ay événement laa leen indil. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy HLM. Ku ne HLM, sa xel dem ci géwël bu mag boobu nga xamante ne macha Allah daa marqué empreinte am, di Tické Ndiaye, ah di doom ci nga xamante ne mooy sunu yaay Ndeye Marie Ndiaye Gawlo, waaye di rekk ci ki nga xamante ne mooy sunu papa Doudou Ndiaye Meng. Macha Allah, ñu fekk si ko biir HLM. Madame Fall, du ay fo, du ay caaxaan, du ay mbili mbili mbàcc ci biir Buzz DM. Man ak yéen la tey, tubaarikàlla. Tey ngeen di gis loolu musta gis, tey ngeen di gis li ngeen demoon. Tonton Medoune, topp ma rek ñu ràcc suñu waxtaan jëmale ëllëg. Mbokk yi, ma leen ko waxee woon ba tey ma jàkkaarloo, tubaarikàlla, ñu dem. Ok mbokk yi, ni ma leen ko waxoon ba tey ma jàkkaarloo borom bés bi, dinaan ko joyeux anniversaire sunu tata Tické Ndiaye, tubaarikàlla. Gawlo, gawlo Sénégal a ngi ni toog. Gawlo bi, maa ngi lay nuyu.
Waaye Jamil, maa ngi lay fay, sama doom, sama xarit, xale bu baax bi, xale boo xam ne yow kenn déggulu ci benn coow, xale boo xam ni macha Allah doxoo taxawaalu woo defoo sa bopp chorégraphie gratuite. Boo ma ñëwee sama kër di ma laaj, ànd ak sama càmmiñ lii di madun, ah damay sawar, damay wax, macha Allah, loo ma laaj ma tontu la ko.
Balaa dara, dama naan la joyeux anniversaire, happy birthday, di la souhaiter une longue vie. Mais Mama Tické, tey noo dundee sa birthday?
Waaw, dund naa ko nag lu neex, macha Allah. Sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sant sang yi, sant nag Serigne Bamba Xaadim Rasool, sant Cheikh Ibrahima, waaye di gërëm nag sama borom kër, sëñ Abdou Sakkoor Fall mu Chérif Assane. Kontaan ba dee, macha Allah, ndax nit amul lu dul bisam, te doomu aadama kenn du ko xeebal bisam. Koo xeebal bisam rek, rey nga ko ba mu dee. Ginnaaw bi nu sant Yàlla, julli ci yonante bi, sang-sang yi, ma gërëm sama jëkkër ju baax ji, sëriñ bi nag, muy nit ku baax. Bu ma demee ba ñemee moom la, macha Allah. Damaa naroon sax ñu indi ay xiin ak yooyu, waaye maa ne jaru ko, ndax dan ma woo ñoom ñëpp di ñëw, barke Mohamed, mën a jaru ay xiin, ndax xam nga kilifa bu fi nekkee bëgg na sax yooyu, ndax Cheikh Ibra Fall jur baayam, moom da koy bëgg. Mais maa ne nañ ko yemale nii rek, ñu lekk ba suur, naan ba màndi, naan suñu yu baax, bu nu paree ku ne daal di dem sa yoon. Xëy naa ba wàcce kaamin, togg laax, saraxe, loolu la Yàlla bëgg, macha Allah, te def naa ko.
Waa Mama Tické, ba tey macha Allah am na solo. Madame Fall joxe ay bernde, joxe ay ñam, tey sa mbokk yëpp yu si la, loo yëg?
Waaye xanaa kontaan. Xam nga dañ naan Olof Njaay danaan ko ànd ak say mbokk ànd ak jàmbur, te jàmbur ba bu ñuy waxtaan na la may ñu 2 minutes. Li yëglewu ma ko sax, barke Sëriñ Bamba, ñii ñëw kii rek di ñëw, ndax dama doon togg añ rek pour benn yi rek sarxe. Waaye koo xam ni lim naan koo xamul noo koy def nam la defa tax koo mu ne la Tické Ndiaye dafa baax, damay dem, damay dem, ñoom ñëpp daal di ñëw, macha Allah, toog nag teral ma ci seen wërsëg, ma kontaan ba sama xol sedd. Ku ci mel ni Tidiane daa ba macha Allah, mu baax moom nga xam ne dafa gore. Tidiane daf maa bëgg, daf maa yëg. Ba kii dem la ma sol TFM moo ma ko jox. Te nag Olof Ndiaye danaan ki la bëgg la sono, waaye ki la bañ dalaa noppal. Li ma ko ne carrément, ku bëgg sañ si te nga bëgg lu baax, bëgg sol loo xam ne boo ko solee ñëpp gis la, demal ci marché Aslam, Tidiane daa, boo fa demee sañ, ndax moom lu ma sol moo ma ko jox. Boo paree léegi nag nga xaar, damay soluwaat. Waaw, ndax man sama bis bi dama koy màggal, barke Sëriñ Bamba, ndax du ma ko xeeb, ndax lii laa am at ba at, ku ko fekk rek nga fekke ko rek, sant Yàlla. Kon damaa sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, moo tax damay sañ sa ba sama xol naat, lu ma neex def.
Da ngay sant ba sa xol naat, lu la neex def, macha Allah. Mu mel ne def nga sa première attaque, waaye sa deuxième attaque dinañ ci ñëw ak yow, tubaarikàlla. Mu mel ne say xarit, say géer, say nawle, say am di jàmm, ñi nga siqal jàmm ñëpp, ku ci nekk say teraanga daa ñëw. Nee naa la mbaax alal Yàlla la, xarit ba la koy jox. Tonton Medoune, foo dëkk nga mer, noo tudd nga mer, mer gu bëri ñàkk la, waaye comme bi tubaarikàlla, macha Allah. Tatiké xew la tey, man ak yéen la, xeex ba dul jeex, tubaarikàlla. Gis nga ma ànd ceeg waa MPROD TV, waaye nag waa Chico TV ñoom it desuñu si ginnaaw, tubaarikàlla. Ñoom samay rakk lañ, samay xarit lañ, samay càmmiñ lañ. Tatiké, mu mel ne tey artistes yi ngi fi, dama lay bàyyi ndànk ko jóg dem solu sa deuxième solu. Boo ñëwee.
Balaa maa solu deuxième solu, ma gërëm Khadija mu Chico ñaa, xale bu baax, jeeg bu baax, jeeg boo xam ne jeegu valeur la. Khadija bi mu ko yëgee, barke Sëriñ Bamba, dafa ne ñii ñi ngi ñëw léegi, du mat minute, Tické Ndiaye, ndax yaay sama jëkkër, te lépp nag Soso Ñang la, ndax Soso Ñang, Awa Sekk Mbaay moo jur Soso Ñang. Soso Ñang Ak Njeng ñoo bokk benn ndey, ndax Awa Sekk Mbaay ak yaayu Njeng bokk ndey ak baay. Kon bëkka bokk ak Siko ndey ak baay, sotti ceeg def la. Loo fa xas mbot da caa takku, te nit nen da ko bandum nit mbokkam. Xadija daal nagam doomu yoon la, yal na ko Yàlla may lu mu uuf. Li naan ku njëkkee gërëmul goro gërëmul ku gërëm fi mi sa nga. Ñoom Jibi Faye ñii toog, ñoom Aziz Kele ngi ñëw, Ablaye Janga ngi nii taxaw, Arma Ndiaye mu buuja Baay Ndiaye ngi nii mu Kolle Mbay. Arma mu baax mi ma bëgg, boisson yi fii naan yëpp moo ko joxe. Ablaye Dieng indi gâteau. Aji Caam Grazalia kor Ibrahima Ñang, li ma ko ne duggoo ci benn détail, xooloo ci benn détail, taxawaalo woo yow sa borom kër mooy sa xarit. Aji Caam muy nit ku baax, bëgg ma lool. Li ma ko ne amoo kenn ku dul Nabou Bàccili ak Mariane Ndiago Serigne Fallou, yow ñooy sa xarit. Yow kenn du dem du la yóbbante ay wax, kuy dem fa la lay bàyyi nga toog, macha Allah, gérer sa liggéey, jàppale sa jëkkër Ibrahima Ñang. Ki la fat ku mu fat doo fanaan biti, te Ibrahima Ñang soppiwu la njaago ngay wër di fóot, ngay nit ku baax. Yal na la Yàlla may jàmm, may la wér, may la gudd fan. Aji Caam, ku bëgg lu am maana te bëgg a sañse, macha Allah, demal Grazalia. Boo fa demee sa aajo faju te du nor. Li naan li taasukat bi naan du yëbbu du furi, kenn du ko ñambaas, garanti la. Ñoom dañ la koy garanti, macha Allah. Boo fa demaatee sa aajo faju. Aji Caam daal jërëjëf. Gato bii di ñëw, Aji Caam moo ma ko jox, wallahi azim. Grazalia mbokkum ndeyu na bu bàccali ak na bu bàccali ak ngato mi ngi ñëw. Kon bis bi couleur na boppam ba pare, macha Allah. Lu waay def rek, yal na Yàlla fay lu ci xol yi, wallahi azim. Mamitaal sa xarit El Hadj Gueye jëkkëram daf ma woo démb ba ma ñëw këram, ñoo toog fekk ko këram. Wallahi azim, mu ne ma yow dama lay jox sa cadeau anniversaire, téléphone laa lay jëndal. Lii la ma def moom mamitaal, bëgg ma lool. Dafay wax ci yow lu baax. Dafa ne ma carrément Madoune sama xarit, Madoune daf maa bëgg. Tické Ndiaye mamitaal mu baax mi. Ami Ndiaye basé bi may sol si ne Ami Ndiaye méccuro ma ko jox mu aana moo di Kumba Sarr Safi yeetu Ndiaye gu Ndiaye biram xujjatam Mballo Ndiaye biram xujjatam Koppaas biram xujjatam ay méro géej ki mi tang ma jigéen baasin kor Tafa Fay pili fooru Tafa Fay ginaaram day bonde lëwalam foor Tafa ma ko wax man. Nabo sama géer gëdd nga xam ni daf ma bëgg lool, dëkk Faas, lu mu am man la ko may moom it, bëgg ma lool, fonk ma lool. May ñaanal Nabu balay déwén, yal na ko Yàlla may lu mu uf ci kër ci sëyukaay, ndax jëkkëram kat da koo jàppale yiir ko, waaye jeeg bu baax la te bëgg na ay gorom, bëgg na ay njëkkeem. Kontaan naa loolu. Xaaral ma dem simeeku, nga dem interroger ñoom Ablaye Dieng nga ne ñoom Jibi Diop Faye ak ñoom Aziz Kele ak ñoom Youssou Dieng, Armand Ndiaye, Aji Maguette Ndiaye, Mame Ke Faye, ñu nga nee toog kon na biir.
Macha Allah, Ndeye Fatou Faye yaay birigo sama xarit tonton Medou nu mel ne bis bi daa ala dame tubaarikàlla. Dégg nga teraanga yom te neen aji caam dafa na ko mbokkum ne naw bàcc li ak Mariane Ndiaye, Mariane Ndiago Serigne Fallou ta Mariane Mendy, ma koy ziaraat bu baax tubaarikàlla. Damay ñëw nag dalalaat tamit beneen invité ba mu te ne daa ñëw si anniversaire bi, man ak yéen la xeex ba dul jeex. Tonton Medou mu mel ne ba tey tubaarikàlla liñ naan c'est le sang. Ah daa Arma nag fi mu ne daa mel ne deret ko yëngal. Chéri Dabaye laa toogal nii. Ah mu ñëwal moom it ki nga xamante ne mooy Tické Ndiaye di magam. Arma, nuyu naa la.
Adja Jabi, maa ngi lay fay. Di kontaan ci seen teewaay, ndax tey mën naa ne teewaloo Tické Ndiaye, mën nga teewal. Ndax tubaab bi nee na lu yàgg dëgg la. Wolof Ndiaye. Te maa ak yow dañoo yàgg. Fii boolewuñu.
Dëgg la.
Ñu bokkoon groupe Oscar des vacances. Sa jiin yëpp maa ko daan sol. Fàttewu ma ko benn yoon, wax dëgg Yàlla. Maa ak yow ñu yàgg lool.
Ah dafa yàgg.
Vraiment boobu ba léegi dara ñaawul.
Ndeysaan.
Nga nekk di liggéey lu nice. Di la ñaanal suñu borom gën ko jëmale kanam ci barke Cheikh Ibra.
Allahumma amiin. Ah am na solo ndeysaan, lu yàgg dëgg la. Yow sama góor nga, dañoo yàgg. Te am na solo, am na tonton Mbirune xaju si télé bi, daan teg téléphone am, da daan teg téléphone am, waaye moom it da daan teg téléphone mu nekk ñàkki ñaam, mu jël téléphone di woo ay nitam naan leen man la yaayu Armand Ndiaye, man la tantaam, di def sama yëf ñu may ay Orange Money boobu di kaajee su yeewoo ñu xeex ko muy sama góor. Kon la te booba tey mi ngi rafet te Yàlla gën a rafet. Arma, tey ñu ñëwal ki nga xamante ne mooy Tické Ndiaye, di sa mag, di sa deret, di sa mbokk, si anniversaire bi mu wax ñu teraanga yi fi def tey, noo dundee ak ban yëg-yëg nga ci am?
Waa Fatou Guewel dafa way way woom solo. Nee na Ku xeeb sa nawle gis ku la gën fuuf te fonki nawleem. Te nit mbokkam, tukulóor bi nee na nit da ko bànn si. Tické Ndiaye du sama mag, sama jarbaat la. Après dama bokk ak moom ñaari yoon. Yaayi Tické Ndiaye, ki jur yaayi Tické Ndiaye ak sama papa bokk ndey ak baay. Kon kooku bu ma ñëwee ci xewam dafa war. Daf ma wax, j'ai pas cherché entre midi et 14, damaa war a ñëw, moo tax ma ñëw. Ndax am na ñoo xam ne sori nañ la, dañ lay woo te da ngay dagg lépp ñëw. Kon nag sa deret bu la wooyee dafa war a gën a facile. Te li ma la wax rek, ku xeeb sa nawle gis ku la gën fuuf te fonki nawleem.
Am solo.
Loolu rek la.
Mais tey nan nga ko yëgee nga ñëw ambiance fi am, nga fekk say grand ay ñu Youssou Dieng, fekk fi waa Ngéwël, waa Seng Seng, tey loo dundee ambiance boobu lii yii da retrouvailles da nga koy namm?
Wolof nee na ku bokk ci gétt gi naan ci meew, ñun ñëpp ay géwél la, ñu ne neen la. Naan tey kenn rax.
C'est proverbe nga ñëwee.
Waaw, tey kenn raxuñu. Tey kenn raxuñu, ñu ni neen la. Ndax soow moom lu ci ñuul bokk ci. Te fii defe naa ne lépp a weex. Te Tické dañ ko dénk suñu sang, muy sëñ Abdou Sakkour Fall moom Serif Assane moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga ne bu ñu ñëwul woon Tické sax dinañ ñëw, ndax jëmm jooju nga xam ne daf ñoo bëgg ba yemale wu ñoo dara, di ñu ñaanal, di ñu defal ay baatin, di ko ñaanal moom it sëñ Abdou Sakkour, Yàlla na ko fi suñu borom bàyyi ci barke maam Serap Fall. Lii nag dafa neex ndax xew la gis say mbokk du bëri alal, rafet jikko la. Tické moo nu ji loolu, ndax ku ci xew la du nelaw, day yendu suba ba ngoon def lu mu mën ak lu mu mënul. Kon kañ bu xewlee dañ ko war a delloo njukkal rek, ñun tamit loolu mu ñuy defal ñu defal ko ko rek en revanche, moo li war.
Am na solo, macha Allah. Madame di jaay tout le temps dañuy gis da ngay taxaw ci li nga xamante ne mooy publicité bi, si jàppale ko, ñu gis benn complicité bu garaaw sa diggante ak sa soxna.
Waa, gis nga, soxna déjà dafa war a nekk xarit, nekk complice, nekk conseiller. Bu Yàlla defee tamit dafa doon xelam dafa sell, dañ ciy sant suñu borom te di ko déglu, ndax ku doful ku ne nga xool Arma démb, xool Arma tey, kon xam nga am na lu changé. Te wax dëgg Yàlla, bu lëg lekkee alam na ko gërëmee cooy, di changé lépp ci moom lu jigéen, ndax nit moom bu lay jéggiloo pas di la avancé loo, kon bëgg na sa avancement. Kon loolu mu may woo, du ma nangu mu gën maa gore. Mu woote ni dégg nga kii dama koy wuyu de, non dama koy wuyu. Yow laay wax lu baax nii ci télé bi nga may woo comme ça la. Barki borom Tuuba. Non, dañ ma interroger di ma laaj ci say activité, mooy leen. Waaw, gis nga waa Mprod, maa ngi nii di wax nii pareegu ma, mais dama la jël parce que yow doo ku ñuy xaarloo. Madame moom xam nga ne bu soxlaa.
At
Dégg li nga ne ko.
Ma ne dama la bëgg.
Maa la raw séeri, xaaral ma pare fii ñëwaat.
Non, mënul coupé, mënul coupé, damay bul coupé. Ma la Jami Gueye, ci loo nekk? Yaa ngi en direct biir Mprod ak Chico TV. Loo ñu mën a wax ci sa borom kër, seen complicité?
Jami baax ma ay.
Non, ñëwal rek ndax wax na lu baax ci yow.
Ah, li mu wax rek moo am de, macha Allah.
Ndeysaan.
Nit ku baax la, Baye Fall la.
Ndeysaan.
Man it ma dund ak moom rek, yaay Fall ma.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ànd rek, macha Allah. Waaw, xam nga nañu ñaanal rek daal, man loolu laa mën a wax. Ay xale lañ daal, ay ndaw lañ, macha Allah. Tey làqatu nag. Waaw, bëgguñu dara lu feeñ, làqatu rek.
Waaw.
Waaw, làqatu rek, ñu ñaanal ñu. Waaw, sant Yàlla bu wér.
Ah, kontaan naa.
Maa la gën a kontaan.
Ndax dañ la doon waxtaanee far nga woote.
Bilaay ndeysaan, xol day gisee.
Ah, da ngeen a bëggante, Yàlla na Yàlla lafal cat te gën leen a sàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ah, dañoo gis ni mi ngi jàpp si entreprise bi, publicité bi tout le temps mu ngi ciy dox.
Waaw, moom it day liggéey, mi ngi ci liggéey bi tamit.
Ndeysaan.
Mi ngi ci liggéey bi, jëlul fecc bi rek, mi ngi ci liggéey bi.
Am na fulla.
Waaw, macha Allah, mu ngi ci liggéey bi, mu ngi ci bay waaram bu baax nag, macha Allah.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga moom Baye Fall la.
Ah, témoignage yi am na solo.
Macha Allah.
Kontaan nañ bu baax dawaay.
Merci beaucoup Jami.
Ok, merci beaucoup.
Xam nga àdduna nii la rek. Xam nga olof nee na montre yu baax yëpp a bokk heure. Tey lii confirmation la rek, mooy li ma doon wax léegi. Boo amee soxna mu nekk sa xarit, di la conseiller, di la dimbali, kon da nga ko war a di sagal, di ko delloo njukkal. Te woowu ma ci dara ñàkk fayda, ci lu dul liggéey ak noo ba avancé.
Parce que man récemment boo gisee si clip Non, clip, xaaral rek, bi nga way Sëñ Tuubaa ci màggal, man bettu ma.
Xam naa la ne da ngaa
Xam nga lu tax jikkoy Baye Fall boobu mun naa la ko témoigner, nga xëy na amaana maag yow moom la ñuy dund te Cheikh Ibra lañ jàppante. Loolu bett dara bettu ma si. Mais à part loolu, comme si yeneen projet yam te ne Arma mun na ko teg ci kanam.
Waaw, mooy li ma la wax la rek, Grand Médine Yow dafa mel ne yaa ma dégg, mais moom dégg. Dama ne dama njëkkee ni ku ñëpp xam foo jëm.
Doo egg.
Doo gaaw a yegg. Tegal la ci ni ci loo bu mu la bett.
Te noonu la demee. Gis nga waa MPROD ñoo feggoog waa Chico TV, tubaarikàlla, ñëw si anniversaire Tické Ndiaye. Tey daal mu mel ne dëxini mbote. Ablaye Dieng, ci loo ne?
Jamil, nam la rek di la bëggee, di ñaan jàmm si dëkk bi, di ñaan feer bi Yàlla tegal ñu ko rek, ñëpp delluwaat seen activité bi li ñu bëgg dëgg foofu feer bi dañ fi. Tické Ndiaye nag jarbaat la, maag ndeyam bokk ndey ak baay, muy suñu taaw. Kon bu xewlee Tické, ku ne war naa mën a ñëw. Tické nit ku baax la. Boo feebaree moo si gaaw, boo amee bànneex mi ngi si, boo amee nakar moo mi ngi si. Kon bisam dañ ko koy ñaanal mu yàgg ko feete rek, di ñaanal sëriñam bu baax bi nga xam ni lépp moom la.
Sëñ Abdou Sakour.
Waaw, Serap Fall ay maamam direct, moom kenn raxu ko. Nee naa ko yàgg Serap Fall amul intermédiaire.
Sëñ Assane Fall rek.
Waaw, direct la. Kon Tické war na xam ne Yàlla baaxal na ko. Ñu mel ni du fu ne lañuy dugg. Kon nee naa ko da nga war a defaraat sa toogaay te xam ni doo ko ndaw si dëkk bi. Parce que bu la am na ku am ñoo xam ne bu la Yàlla boole ak ñoom, da ngay defaraat sa toogaay, xool bu baax, xam ni soxna nga. Te Tické Ndiaye dafa bëgg ay mbokkam. Ñu koy gis ni lu mu am bokk ko sama yaay, bokk ak yaayam. Dafa am ñaani waajur. Te man loolu moom gis nga neex, lu ma gën a neex si moom mooy Tické Ndiaye ay mbokk nag ñoo ko ñor. Boo gisee anniversaire bi, gisoo fi kenn ku ñu rax. Aji Maga Ndiaye ngi nii toog, maam Kiyo Faye ngi toog, Jibi Joob ngi fi. Kon ku fonkul say mbokk rek yaa ngi si erreur. Parce que bis na ñëw di nga wéet. Te boo fonkee ay mbokku jàmm bi ñuy waxtaan nan la wax, ah sëñ bi may ñu dañuy waxtaan. Boo pare ñu soog la waat, waaye bés boo bokkee say mbokk lu ñuy def dañ la si boole. Tey sama xol dafa sedd, ma koy happy birthday, yal na ko yàgg féete bañ koy weer di ko weer yi si barke Seydina Mohamed, barke Seexul Xadim suñu yaakaar tey ëllëg, ci barke sama sëriñ Bassirou Bassirou Bara. Tey bis bi bis bu importance la su ñun. Tey ñun ñi amuñu jot sax, wante Tické Ndiaye kenn mënu koo neenal parce que du neenal kenn. Moo tax ñëpp bàyyi seen soxla ñëw toog ak bis bi, bokk ak moom, féete ko ak moom. Yow Jamil, yow xam nga ni du ma wax kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko. Lu baax ku ko nekk dañ la si gën a ñaanal mu yokk. Te noonu la Aji Maga Ndiaye mi mel ak moom, noonu la maam Kii mel ak man. Sama seex mi ne nekk fi wax mi ngi mel ni mi ngi fi Lamine Naar. Ma nga États-Unis. Ma koy ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd ak wér ba mu ñibbisiwaat si jàmm. Di ñaanal sama jabar Yàlla bàyyi mag moom. Soxna mag ba di Géey, ñu ko wax Maguette Guèye, Yàlla bàyyi ko mu yàgg fi te wér. Doom ju mu juróom man mu barke. Si barke Seydina Mohamed. Sama xol sedd na, kontaan naa, di ñaanal sama yaay Ajara Géwél Ndiaye, yàlla na fi yàgg te wér. Di ñaanal sama goro Fatou Géwél, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Waaye sama xol sedd na guy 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 si bis bi.
Kontaan na.
Yàlla wax noonu la.
Tonton Médoune, ba tey mu mel ne ay mbokki Tické ba léegi, mbokk yi ñooy wax, ñooy def seen témoignage di wax jëmale ci Tické, tubaarikàlla. Te mbokk dafa nekk lu am solo ci doomu aadama, ni ñu koy waxee sànq ba tey, nga jàpp say mbokk moo gën nga jàpp mbokki jàmbur, ndax bu ñuy waxtaan dañ naan la pardon, doona may 2 minutes nga daal taxawee ne tàllal. Kon ma toog ak ki nga xamante ne mooy As Mbaye, moom it As Gawlo, di mbokk ci ki nga xamante ne mooy Tické. As, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay sama jigéen. Waaw, di nuyu, di la nuyu, di nuyu réalisateur yi nga àndal. Di kontaan nag ci bés bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla Tické moom dafa war a dund 100 ans, ndax Jabaay Seer moom mun naa ni kenn la ci askan bi. Ginnaaw moom ak Ndeye Marie Ndiaye Gawlo kese laa xam ni xol bu ñu yor kenn yoru ko ci askan bi. Dama koy faral di wax, dama naan Tické xol Ndeye Marie la yor ak jikko Ndeye Marie, ndax Ndeye Marie dafa yaatu woon, yaatu boo xamante ni ñëpp la boolu uuf, ku wér ak ku wérul. Ndeye Marie xeebul woon kenn, fekk fa borom mu toog. Te Tické amul dul ay mbokkam. Tické bëgg na ay mbokkam. Tické bëgg ku ko mere. Tické du wax lu ñaaw. Tické du fekk lu ñaaw. Tické du wax waxu wax loo xamante ni day yàq. Man tama guñ ko jàpp, dama dëkk sama kër goro. Xam nga dëkk kër goro moom di gàcce. Li fay gàcce mooy nga nekk fa ak ñàkk jom, ne fa ak yàcc. Waaye dama nekkoon sama kër goro, dëkk fa pendant presque 6 ans, 7 ans. Yàlla def sama goro génn àdduna, mu am ni fa demee, ma jël sama jabar génn. Ba may génn ak sama jabar ak samay doom, aw ma fu ma dem. Boobu aw ma appartement, aw ma dara. Ma jël sama jabar ak samay doom ak samay bagage yëpp indi fii. Su ma ñëwee, Tické day jël saal bi lala ma benn kii lala président ne ma def ko comme sa kër yaay.
Def ko comme sa kër. Yow sama ndijaay nga, boo neexoon nga dem feneen, waaye da nga ñëw fii ci man. Ma ne ko non, parce que ma ñëw ci yow, sa xol laa xam. Ma ñëw, mu téye pendant un mois 15 jours ba ni waa ji um koor, te man mun moo kooree fenn ful sama kër ak sama njaboot. Mu téye ma ne ma fi ngay umee ko. Ba may dem di uti sama appartement, di fa ñibbi ak sama jabar di umi koor, dafa jooy ba xamatuma lu muy nduru. Loolu li ko waral mooy bëgg mbokk ak fonk mbokk. Lépp lu mu bëgg ci mbokk ak lu baax li mu def ci mbokk, yal na ko Yàlla fay. Man nag sama xol fa oyof, waaye vraiment Tické dama ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko ak borom këram bii, seen Abdou Sakor Fall, naaru kaw sara Fall daa bay maam seen bu Njaay mu ni bala fekkatul jàndeem. Tické, yal na nga dund ba fekk sa njëriñ njaboot gi yëpp, sa borom kër gi muy Cheikh Abdou Sakor Fall, yal na Yàlla bàyyi ak moom. Tické, ku lay xaar yal na xaddi sa yoon, yal na bu nu bëgg. Tické, baax nga, yéwén nga, bëgg nga sa mbokk, te nag mbokk mooy lépp. Boo juddoo, say mbokk noo lay ñëw tudd si, boo deewee, say mbokk noo lay jullee, noo lay dëj. Mais kon ku jàpp sa mbokk, bëggoo say mbokk, koy bëgg. Tické, Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi la sa yaay ju baax ndooy, moom it yaayam moom it sama mag ju baax. Saa bu xëyee dina ñëw yëg sama kër, nemmeeku ma. Xam nga nit ki moom lu ko dàqal lépp mooy nemmeeku. Xaalis bi neex na trop, xaalis bi neex na trop, waaye am na lu ko dàq: xëy yëg seeti say mbokk, xool nu ñu def, xool nu ñu toogee. Amul lu ko dàq, dafa neex. Te Tické noonu lay def, moog yaayam ak ñeneen ak ñeneen. Bésam bi bésam la, doo ci lim kenn, lépp moom la. Bu ñuy wax, dañuy wax si suba Tické ba suba. Man de wax dëgg Yàlla damaa paar man As Mbaye, lépp lu ma jàpp Tické mun na ma ko bàyyiloo, wallahi, si samay soxla, si samay activité mun na ma ko bàyyiloo, ma nekk si ay activité, nekk si ay soxlaam, parce que moom ma ko ji ba pare nag bëggoon sama yaay nag ba mu jeex tàkk. Tické bësam musan musa bët bësam bëtam musan xonk, dem na si sama yaay. Tické fu musaan jaaxle, dem na si sama yaay. Tické lu ko musan neex, si sama yaay lay jëm. Ba jusqu'à présent Yàlla wa jël sama yaay bàyyi ko ak ñun nag. Yàlla defal jàmm nag, Yàlla yàgg a bàyyi ak ñun ci barke Seydina Muhammad.
Ba tey tonton Medoune, ma jàkkaarloo waat ak ki nga xamante ne mooy Adja Faye, di mbokk ci Tické, di xarit ci Tické. Mais ñu bari miinuñu Adja Faye, bu Adja Caat lañ xam, caatu seng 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 Biram Jeey Kewee Awa Diagne Mali Baye Mangara jeexet neex a fekk naa neex a fekk Faas. Adja, nuyu naa la.
Jami, fay naa la.
Adja, tey lan nga yëg ak nga ñëwoon ñu sa diggante ak Tické?
Tey li ma yëg mooy kontaan. Ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama sëriñ bi, sëriñ Babacar Sy. Damay sant Tické Ndiaye, ndax Tické dafa bokk ci man, di sama nit, di sama genn wàll, di sama lépp. Tické Ndiaye, boo ko bëggee yëngal, tudd ma. Soo ma tuddee rek, àddinaam yàqu. Boo ko invité ci télé yi, sama tur bi lay joobe ba ku nekk daf may woo naa ma Ndiaye Ndiaye yàq rajo. Boo ko fa invité, Tické Ndiaye xeetu baax baax bu ne la may waxal. Te tax li tax ma bëgg ko, moom moo ko def. Moom moo baax, bëgg nawleem, bëgg askanam, bëgg xeetam, bëgg deretam. Tické Ndiaye bu dee sombi fii sax, tànk ñëw ma du am jàmm. Daf may karkare: "Adja, foo nekk? Yow laay xaar. Boo ñëwul du ma yàq, boo ñëwul ma damay obligé bàyyi li may def yëpp ñëw ci moom." Baaxam moo ko waral. Li ma ko naan yow di nga lakk ñu bari mooy waxu dëgg, parce que moom dafa baax, am jàmm, fonk nit ñi. Tické Ndiaye, soo ko xoolee bëñam ngay njëkk a seen. Man dama ko bu ma woowee di ma wax yenn yi, dama koy teg mel ni ku yor sa doom, ba day mujj a toog di reetaan. Seede Yàlla, day mujj a toog ree ba daanu. Kon Yàlla moom ma boole moom. Famille boo gis dafa am xarit, mais moom sama xarit la. Yàlla moo ñu boole, mu bëgg ma, ma bëgg ko, te ci moom la ma koy ñaanal nag. Anniversaire am bi, yal na ko yàgg di fekk fete, parce que moom jigéen bu am jom la. Tické Ndiaye day daw rek ndax njabootam, day daw rek ndax njaboot. Mu am jom loo nag, bëgg jëkkëram, di sëy te Yàlla rek tax. Doo ko gis ci dara lu ñàkk fayda. Birthday bi daal, yàlla na ko yàgg di fete, mu dund 100 ans sans ordonnance.
Am na solo. Mu mel ne Adja, gis nga baat bi sax daa dee, waaye lu mënta ñàkk faw mu am, faw mu wax si Tické, ndax tubaarikàlla nit ñi mu wax si Tické yëpp moo leen ko dàq wax, ndax xaritam la, nawleem la, doomu ndeyam, mbokkam la. Ah, macha Allah, kaddu yi nga yëkkati am na solo. Xam naa damay jàll ci ki nga xamante ne mooy tonton Jibi Diop Faye, mooy mi ngi fi seg seg Ibrahima Guèye, mu ñëw sànni ci grain de sel ndax du ci yàq dara. Roof yàqu ba tey. Nee naa leen tey anniversaire bi daa ala doome. Gis nga ni ma yoree sama ñaari micro yooyu, yor micro Boole koog bu Chico TV, tubaarikaal, lépp sama kër la. Waaw, liñ naan sunu daan nu rek ma tooga nag ki nga xamante ne mooy tonton Djibi Diop Faye, moom it di góoru Tické, di magam, di mbokkam, di xaritam. Tons, nuyu naa la.
Te fay naa la Jami, di kontaan di jàkkaarloog yow, ndax fi mu ne moom yaa koy yëngal de, ku jàkkaarloowul ak yow daal.
Dégg nga lii.
Mooy loolu.
Ah, tonton Djibi Diop nee na ku jàkkaarloo ak man mooy loolu. Mais bu nga ñëwal ñu tuuti sa digganteeg Tické ak tey ni nga dundee anniversaire bi, ambiance bi ak li nga yëg.
Waaw, di kontaan rek, parce que Tické moom Tické ñëpp la. Tické bëri jàmm. Fu mu ne moo am jàmm, am salaam. Moo tax tey bésu juddoom mu dellusee, foog dañuy ñëw teew, parce que lu nu xew la lu ne moo ci gën. Tické ñàkk ki ñaan, baax, dal. Moo tax bésam bi faaw dañ fiy teew ba pare ñëw nag jàkkaarloog yow. Te fi mu ne moom li ma la wax léegi rek.
Ah, macha Allah, tons, li nga wax am na solo, li nga wax am na solo, tubaarikaala. Gis nga, nee naa leen jàkkaarloog man du ay fo, du ay caaxaan, du ay tricage, du ay mbili mbili wàcc. Du ma ay fo, du ma ay caaxaan, ni ko Daba Boy di waxee, du ma ay fo, du ma ay caaxaan. Mais yan jikko moo la gën a marqué ci ki nga xamante mooy Tické Ndiaye, ak yan qualité nga ñu mën a wax ci moom?
Tické Ndiaye, qualité yi ma xam.
Baax na. Ba tey ki nga xamante ne mooy Taa Tické Ndiaye, mu defaat deuxième soloom, laal sama kooraay, sama kooraay nga laal. Ak lan vermante man balaa laa ko fogoon ku génn fii.
Waaw, xam nga li ma naan sañse moom sama yëf la. Jami, yoo xam nga damaa silwise.
Ngaa dégg.
Jami, man dama laa bëgg.
Maa la raw.
Barke Serigne Bamba. Willaay, dama laa bëgg. Yow da ngaa baax. Ndax xam nga xale moom bu dugg ci ay détails rek dafa baax. Waaw nag, xam nga Jamil, li ma wax léegi rek, santati. Du ma jug ci sant. Li ma sol, Ami Ndiaye ma ko jox. Ami Ndiaye méccur kor Tafa Fay. Pilifoor Tafa Fay. Moo ma ko jox démb. Barke Serigne Bamba. Ndax àdduna yàggul te ku mën lu baax defal. Na la Yàlla xam, waaye bu la keneen xam. Te Jamil, man ki ma Yàlla booleel, damaa sant Yàlla baax, julli ci Seydina Muhammad sang sang yi. Moo tax dara frégewu ma, ndax man li nit ñi bëgg moom la ma Yàlla indi tegal ma ko sama wet, muy sëñ Abdou Sakkoor Fall. Lii la ma Sëriñ Bamba defal. Ndax moo tax ñu naan jigéen boo dee sëy, sëyal te Yàlla tax, ndax boobu bu ëllëgee ci ngay xam lan mooy àdduna. Waaye maa ngi doog a xam lan mooy àdduna. Barke Sëriñ Bamba, ndax ñi ma doon sëyal ñëpp sëyu xale laa leen sëyal, mais ba ma Yàlla booy sëñ Abdou Sakkoor laa doog a xam lan mooy sëy. Wallahi azim, dafa yaru, dafa baax, boolewul dara ak wax, yërëm na ma. Te ji góor bu la yërëmee rek moo la moom, waaye góor gu la fitnaal foo dem doo fa toog, da ngay sonn. Xoolal li ma doon wax léegi ci gato bi léegi, Nabou Bàcciri séeri boo yaayu Mouhamed, baram ñaari Mouhamed yi, Nabou Bàccili mu baax mi, mbokkum ndeyu aji caam, bëgg aji caam, fonk aji caam Garazalia. Kon daal man aw ma seen fay. Barke Serigne Bamba. Léegi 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 aji caam tamit gatoom a ngi noonu di ñëw. Kon ñii lu ma leen di fay.
Amoo loo leen fay, ñaanal leen rek.
Boo xam rek lu ma leen di fay. Ma ñëw nag ci Wally Seck.
Ndeysaan.
Bu ma demee ba ñeme toog di def anniversaire, moom la. Moom la. Wally Penga maa nga mi ci bilali moodi baytiir ma jigéen mboor ak ali ma jigéen mboor sek sekk ma jigéen mboor kewe yaay njekk njaay ki bëgg ndayam jaaga kon soxna ay dara pilifooru soxna ay dara, macha Allah. Yow sa noon du bëgg, sa noon du nelaw, ndax li nit ñi bëgg ci nga ne def lu baax, yërëm ay jirim, bàyyee jooylu, yëgunu ci ndey yu dee dara. Man sima laa loolu mo barke Serigne Bamba, looloo ma metti. Man bu ma téye rek téye naa, du ma bàyyi, ndax Wally dama ko bëgg. Loolu day am, xam nga ko doon may sa bopp loo am jël, waaye Yàlla damaa judd rek Yàlla sédde ma Wally Seck. Wally nag di xale bu baax, mbokkum ndeyu Aziz Kele, mbokkum ndeyu Youssou Dieng.
Ki nga xam ni boolewul dara ak wax. Man daal damay ñaanal Wally boitam bee muy waajati ji yoon dëkk baa ngi lakk. Loolu kenn mëstu koo gis ca àdduna, souterrain la. Yaay fecc ba sa xol sedd rek, jaare beneen beneen ruq génn sa kenn du la gis. Barke Serigne Bamba, doo tàncante, kenn du la gaañ te doo gaañ kenn. Mariasine may sa biige, may sa biige Mariasine, billaay yaay bete bete. Li ma ne la carrément, bu nit ñi coow rek yow ngay liggéey, ndax loolu nga xam. Doo juddu jéeri, doo madantaan, fii nga dëkk. Boole woo dara ak wax mbokkum nday ñoom Arma Ndiaye ak Lamine Naar Gawlo ñi nga xam ne birki dem bi Lamine Naar feebare dangaa daw fëx. Waali booy ànd ak nit, boo yokkoo xam nga, boo wàññeekoo xam nga. Waaye yow macha Allah ñi ngay ànd ak jigi di wul la. Mariasine may sa bigge, ñun ay gawlo lanu, bu nu ànd ak yow da ngay yokku ba yëg ko. Di gërëm nag Aïcha Fall, lalla Aïcha Fall, sama xarit bi mi nga xam ne day jàppale Macky Sall, moo gën ci man. Damaa dem këram mu tekki jaaro oram ne ma am dama nga defal sa oto. Ah, kooku géer nag, kooku aw ma fayam, ndax ki la yàppaloo moo la feesloo. Waaye Waly Mariasine may sa bigi, yaa tax ma ñemee anniversaire. Koro ba nga ñëwee sama kër gi, barke Serigne Bamba, ba nga may may saraxooma, ñëpp xam nañu Tické Wally laa maag yow ba jusqu'à la mort. Dama laa bëgg tout xol, bëggante àndandoo noo tàqalikoo. Yow man mii maay sa yaay, kenn mënu ci dara. Lu la waay wax man la ko wax, lu la waay def man la ko def. Jaral nga ma ba ici repose, du ma ci daw dara, ndax dama laa bëgg, dama laa fonk, ndax danga maa bëgg, danga maa fonk. Reewoo beewoo, ñàkkoo kersa, kenn du gis sa mer. Da ngay boole lu la neex ak lu la naqari. Ñàkk tontu dóor na ay nit. Yow bu coow lu baree, barke Sëriñ Bamba, du yow de, waaye bu jëf ji bare yow mii la. Di da dimbali doomu aadama yi, loo am nit ñee ko bàyyi sa loxo. Da ngay maye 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 ba tourné ka nga dendal naan ko loo yore, kooku ne la lii laa yore, nga ne jox ma ko. Di faj bu mu faj soxla yi, di faj bu mu gàcce yi, di teral nit ñi. Yaa ngi ci xarum tabaski yi, ku ci nekk nga tere ko ci wërsëg sa wërsëg. Kon nag nan la bàyyi nii, nan la xool ne la jaa jàmm ngay am. Barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kontaan naa man Tické Ndiaye Jami, kontaan naa de. Waa kër Siko Ñaay yaa ngi nii, kontaan naa. Siko TV, sama rakk yooyu, sama ndijaay la Khadija mu baax mi toj na fi. Barke Serigne Bamba, Khadija Siko, waaw. Boolewu dara ak wax, jeeg bu baax boobu nga xam ne boolewu dara ak wax, teel a xëy tey guddee wàcc, bëggu daray góor. Yal na ko Yàlla bàyyeeg jëkkëram balaay déwén, yal nañ ko làngal ngénte. Kontaan naa daal Jamin, macha Allah, anniversaire bi neex na, lekk nañu ba suur, naanu nan ba màndi, kenn du ne lekkuma, kenn du ne naanuma, ndax man lu baax rek laa xam te ci lay dee. Yal na yéex te moom laa fi def. Kon kontaan naa. Buñ toogee tuuti nag, bu fekkee demo leen, bu sama xel dawaatee rek ma yokk tuuti benn minute rek ngeen dem. Waaw, ma gërëmaat.
Am na solo, am na solo, macha Allah. Dégg nga Tické, wax ju am solo joom yëkkati jëmale ko ci kooku xamante ne moo di sangam, di borom këram, di Serigne Abdou Sakor Fall moom Chérif Assane Fall moom Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ne moom digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Assane si dox. Ñu koy ziaraat bu baax a baax, daa bay maam Sëñ Ndiaye, sëwru maam Sëñ Ndiaye, di ñaanal Yàlla yàggal ko fi te dëgëral taxawaayam. Di ziar nag njabootu sëñ Bamba gépp, di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou, suñu borom yàggal ko fi bale sa buri Serigne Mbacké Maram ak Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général kulu Baye Fall. Di ñaanal nag sama sëriñ, sama wasila, sama buntu ci Sëriñ Bamba, Sëriñ Abdou Aziz Abo Madiana Mbacké moom Cheikh Abo Madiana Mbacké moom Sëriñ Baara moom Sëriñ Touba. Di ñaanal sama papa Serigne Cheikhouna Mbacké di Serigne Tické Mara Mbacké, sama papa jooju Baara Aminata Lo, Moustapha Aminata Lo, Aminata xarit mama yaama xarit mama tax mi soxna ñaan. Di ñaanal sama bàjjan soxna Jàmmi Abo, di ñaanal ñëpp jàmm. Tey duo bi diggante Impro la woon ak Chico TV, du ay fo, du ay caaxaan, du ay mbili mbili mbaaj tubaarikàlla. Dañuy ñëw nag dem ci li nga xamante ne mooy soufflé bougie gâteau yi.
Bés bu dellu si moo ne moo neex si moo neex, bés bu dellu si moo ne Tické Ndiaye, bés bu dellu si moo ne.
Chocolat.
Salayfa lan sanqalayfa inna xooriya inna xooriya inna xooriya. Tické alles, Tické alles goed?
Ja.
Adja, alles goed?
Ja.
Mam Kee, kom hier alsjeblieft. Mam Kee Faye, kom hier. Ik ben praten met jou, kom.
Bii Aji Caam Garazalia, bii Nabu Bàccili, macha Allah, dara jeexu fi. Aji Caam, Nabu Bàccili, séri boo Aji Caam kor Ibrahima Ñang Garazalia, macha Allah, ñoo def lii fii daal, dara jeexu fi. Kontaan naa bu baax, barke Serigne Bamba, kontaan naa, barke Cheikh Ibra. Lii ku mu doy dara dootu la doy, wallahi azim. Waaw, àddunaa ngi nii nag, lu waay mën ci lu baax defal. Barke Serigne Bamba, kontaan naa.